Baol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Seetaan di ñu bàyyi xel. Wolof ne na ku fóotal mbët roccil ba du mën a ñàkk. Heure bi démb ñu ngi yoon Yaraax.
Waaw.
Ci Moussa Ndoye. Mu mel ni ki nag bañ fa demee dem gis nañ fa benn public bu bari doole ba nga xam ne sax mujj affaire bi daa mujjee tas. Ñu ngi ko mujjee fekk fi nga xam ne moom mooy ci benn salle foofu, jël ko fa mu wax fa. Ki mu war a bëreel nag mooy Mbaye Gouy Gui. Lamb ji nag il faut que gars yi bàyyi xel ne ki ko tëgg mooy Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye.
Baol Production.
Waay.
Mi féete 10 ans, 20 ans de carrière.
Carrière.
Assane Ndiaye nekk na koo xam ne tey ci lamb, defe naa promoteur yi doon li sax actuellement, est-ce que nekkul doyen bi?
Waaw, moo ci doyen, licence am moo ci mag.
Yaakaar naa ko de. Waaw, su ma juumlee xëy na Bada Joon mën na maa gindi. Waaye daal xam naa ne Assane yàgg na ci, kon ñu koy ñaanal nag ndam ak réussite dimanche le 10.
Amin waay.
Drapeau Abdou Aziz Ndiaye nga xam ne moom tamit suñu waay la.
Dëgg la.
Waay làmb. Tey ministre bi choisir ko, jox ko wàllu marketing.
Marketing bi.
Au niveau du CNG.
Dëgg la.
Loolu lépp di làmb. Moussa am na lu ko Mbaye wax démb. Mbaye nag yaakaar naa ne moom ku ne xam na Mbaye.
Dëgg la.
Mbaye làquwul fa sori parce que ay wax ku ne xam na ko.
Déedéet.
Mbaye a ngi nii, waa Bawol a ngi nii, gis naa fi Bada Jon, président école bi, Mbaye Diouf la grand champion, Elisou Kay, grand Zallo ak Dieye Sène mi nga xam ne.
Dëgg la.
Moom ku ne xam na ne mooy Mbaye, Mbayay moom. Loolu mooy li am.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy géeju. Waaw, Zallo le grand champion. Moom kay xam naa tey da ngeen def benn genre kii rek.
Waaw.
Entraîneur Elisou Kay.
Tontine ngeen def quoi.
Tontine lañ def.
Na ku ne indi dara.
Waaw.
Abu du mën a ñàkk.
Gis naa.
Mbaye, ziar nañ la.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay. Maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam. Maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, di nuyu sama sëriñ sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ, di nuyu sama waa dëkk, waa Refane, su sumaa nag fa ma dëkk muy Refane boox, di nuyu képp ku di Bawol Bawol rek, ku deretu Bawol Bawol daw sa yaram, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, muy mag, ndaw, rak, xale, ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Medina 1 ba 45 nag moo ñoom aw ma seen fay, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay ci man bu baax a baax a baax, maa ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm. Di nuyu waa Pàkku Lambaay, Pikine fi ñu nekk, fépp fu Bawol Bawol nekk daal ci Ndakaaru ci pàkk yi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la sàkku ñaan ci yow. Di nuyu sunu papa yi fi taxaw, ku ci mel ni sunu papa Eli Sukay mi nu yor, Mbay Diouf sunu papa, sunu papa Bada John, sunu papa Dieye moom jarul ñuy wax, sunu papa Sàllo ak ñii ngeen gis fii ñëpp maa tax ñu teew fi. Maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di leen wax ne sama jëmm ju xeebu ji rek moo leen fendi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jégalu nag ci coono yeeg détail yeeg wax yeeg yëpp. Mais ci kàttanu Yàlla bu dimanche ma wan leen ne leen ki ngeen àndat amul lu muy tiit, amul lu muy ragal. Li ko ñor rek mooy njëm jël ndam li indi leen ko, incha Allah.
Dem jël ko indi leen. Kooku mooy Mbaye Gouy Gui. Yaakaar naa dégg ngeen nuyoo bi Abu. Mais Mbaye, man actuellement nii combat boo xam ne jàppoon nañ ko ngeen war ko bëri, Yàlla indi ndogalam ñu dàq ko, tey ñu jàppaat ko, incha Allah rabbi si 3 jours ou 4 ngeen bëre ko. État d'esprit bi Mbaye nekk, ban état d'esprit la, yëg-yëg bi lan la?
Ah mais sant Yàlla rek. Xam nga ñun moom ku ñu gis dañ lay jox sa wàccuwaay. Xam nga li ma la, ñun bu dul làmb sax, boo gisee ci mbedd mi da ngay foog ne ñun mooy lool. Doxew ñu daraay maay kii wala maay lii. Li ñuy def mooy doon Baay Faal, nekk ak gaa yëpp ci jàmm, toog ci mbedd mi soulagé, ne ci jàmm, ñoo diw ñu dara. Mais man dafa am lu ne sama kanam loo xam ne du Moussa Ndoye mi sax moom laa teg sama bët. Man dama bëgg a jël roi des arènes yóbbu ko Bawal, andi ko Medina, incha Allah. Man loolu laa teg sama bët quoi.
Kon yow Moussa Ndoye nekkul sa
Non, sama bët a ngi ci ñeneen ñi.
Mais li mu wax démb ne maanaam bu lëndee wax yi dina soppeeku te dina la yar, xam nga dégg nga baat boobu moo ko waxal boppam.
Waaw, loolu la moo ko wax.
Yar da la wax.
Ci kàttanu Yàlla bu lëndee wax ji ci moom lay gën a soppeekoo sax ni man mii, incha Allahu rabbi. Len laa seq ak samay supporter ak képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui, bu dimanche ñëwal sangu ba set, sol lu rafet, nga toog seetaan maag waa ji. Soxlaa ma conseil, soxlaa ma dara. Li war xam naa ko, dama koy jàpp lijjante ko ci ay minute. Bu mu daw rek, naar bi bu suflee na dëggal boppam rek.
Mais yar bi mu wax la def la koy def la.
Non, man ba ma juddoo lañ ma yar.
Dégg nga, du ma ñëw ba mag toll fii nit naan dal may yaraat, mënul ne. Lamb ji ba mu daj, lamb ji ba mu daj amul kenn ku ma ci mën a yar, mënul ne. Dégg nga? Xam nga ne ngeen ma doon gis may ñëw di bëreeg yëpp. Combat bi xaar leen lépp ci man. Bëre bi dama koy jël tege ko ne.
Loo bëgg bay, loo bëgg wax foofu?
Dama bëgg man ak moom mu dëggal bopp sam, mu dëggal boppam, ma dëggal sam bopp, ñu rayante ci géew bi. Incha allah.
Yow waa Yaraax ne, waa Yaraax dem.
Déggoo ma de.
Waaw. Moussa Ndoye bu nu dumaalul Mbaye Gouy Gui duñu kontaan.
Dama ne Moom bu reppee ay duma tourné ci moom moom.
dëgg la.
Incha allahu rabbi, yàlla nañ yàlla may wér ak talak fekke, incha allah.
Am na ñeneen tamit ñuy wax, jàpp nañ ne Moussa moo la ëpp bëre 15 yoon.
Dama ne.
Bu ngeen demee ci xeetu bëre mën na am.
Dama ne Maa ngi sant yàlla ba may bëre ba léegi, mbay mënut lii, mbay mënut lee, te yàlla ngi may dimbali.
Waaw. Dëgg la.
Fi ma toll amul sama men morom mu fi toll ci làmb.
Dëgg la.
Maa ngi sant yàlla.
Dëgg la.
Loolu garaaw, loolu moom jig na ma quoi.
Jig na la.
Mbay mën na lii ak mënut lii, fu ma la jàppe daan la.
Waaw.
Man daana ma ñor quoi.
Loolu la gars yi wax ci làmb ji. Boo xoolee dañ ne liñ ko ci may ci code bariwut. Boo xoolee lépp dañ ko jël féetale ko Moussa Ndoye ci wàllum bëre ba, ci wàllum xeex ba. Mais mbay ñëpp xam nañ ne daan la, mbër la moom day wuti. Te mbër muy wut chaque jour ci làmb mun na am mille chance pour daan mbër. Te ñu naan ku ne dafa am lu mën a interdit ci combat bi. Dama ne Mbaye Gouy Gui bu mu samp jaaga xeex ak Moussa Ndoye. Mais ma ne Moussa Ndoye mooyul Mbaye Gouy Gui jàpp la ba egg la fu sori.
Dama ne man jàppanteewu ma, damay xeex ak moom.
Non, bay da ngay bataille psychologique. Wala bataille psychologique wala.
Dama ne Waa léegi man da ngeen maa mas a wax ci wax muy dañ.
Ah, mosoo koo def de.
Non, dama leen a mas wax muy dañ wala lii wala lee. Dama ne Moussa xoolal na xeex ak waa lamb jëpp. Xam nga moom moo ne damay duma. Maa ko noonu pour mu leer.
Mais jëli kaa nii.
Dafa am lu ma jaaxal ci Mbaye Gouy Gui. Dafay bëreeg Moussa Ndoye, Moussa Ndoye blessé, mu gëm ni moom Moussa Ndoye daf ko ragal, te Moussa Ndoye daf ko jiitu ci làmb, ëpp ko expérience ci làmb, mais gis naa Bawol gépp ñëw buub Mbaye Gouy Gui uuf ko ci combat bi. Lan la sa diggante ak Moussa Ndoye? Da ngeen am règlement de compte wala daa am loo ko góoxal?
Am na fa de.
Non, pas ay en ak yooyu yëpp, ay deux ay deuxième la. Len laa seq ak moom, jàpp ko daan ko, may ko loxo ne ko sama grand nga, demal loo neen loo lu la yàlla may nga jël. Sequma ak moom leneen. Aw ma kenn règlement de compte. Man dañ ma créer pour roi des arènes, créé ñu ma pour ay mbëree di daanu di dubale. Non, non, dañ ma créer pour ma ñëw jël li ma moom, jël roi yóbbu ko Bawol, andi ko Medina. Man loolu laa nekkee ci lamb, neew ma ci lamb leneen. Su ma jëlee loolu dem seeti leneen, ne ci leneen.
Mais li mu wax ne moo la dàq bëre parce que
Déggoo li ma la wax, dama ne dàq bëreeg lépp na jël, mais ci kàttanu yàlla dinaa ko jàpp daan ko, incha allah, duma ko daan ko.
Mbay, li ngay wax fan nga ko teg? Ci xam-xamu bëre, ci doole, ci ëpp fit, wala ci dàq xeex, wala ci lan nga ko teg?
Ci lépp Lépp lu mu yaakaar rek mën naa ko ca fekk. Dama ne la bu dëggalee boppam, na dëggal boppam, ñu rayante.
Rayante mel ni mi.
Waaw.
Dóorante.
Léegi dégg ma léegi kay loolu yëpp sax lii na léegi na jël reliquat am teg, ma jël sama reliquat teg.
Mais Moussa Ndoye door na fi Tonnerre ma wane ginnaaw de.
Dama ne
Door la mu abandonné.
Dama ne ay dama ne na jël reliquat am teg, ma jël sama reliquat teg. Soxlaaw ma ci dara, ku perte dem ñibbi noonu.
Mais Mbaye, lan la?
Waaw.
Daa am loolu nëbbu si, daa am loo ñu bëgg a woon.
Non, du question ay nëb. Lamb dal ma toll foo xam ne man newatuma di caaxaan, ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw di ma jàppale, di ma taxaw. Man li ma war mooy entraînement. Nan nga ma gisoon ma toll, maa ngi nii, lépp dama wàññeeku, lu ma bëgg a def mën naa ko def. Xam nga li ma la sant yàlla, nice. Arbitre laay xaar mu suufle, ma jàpp ko, duma ko daan ko, sequma ak moom leneen.
Mais ñu bari dañu yaa ngi soog a pare, dañuy bële passé Mbaye di soog naa pare, ñu ne yaa ngi soog a pare ci combat bi.
Waa léegi lamb joo yàqut yàqaanoo kon ñu naan la pare ko, loolu waxi lan la? Ah, lamb joo xam ne mbaye ngi waaj di def ay saraxam, toog di xaar, nga ne mbaye yàq combat. Mbay parewut, nu mu ñàkk a pare? Combat bu des 3 fan. Ci kattanu yàlla maa ngi xaar diis, incha allah dimanche 3 fan a ci des. Tey sax jàll na. Arbitre laay xaar mu wàcce loxoom, ma duma ko daan ko. Ci lamb ji laa wax, yéen ci ngeen may joxe cër. Xam nga chaque jour ma wax leen ko ci lamb.
Waaw.
Saa bu ma bëree ne leen képp kuy wax ci lamb wala ngay wax ci Mbaye Gouy Gui, bu ma bëree pare nga jox ma cër. Lamb ji nag ci ngeen may joxe cër nag, ñëpp jaare ci tëj seen gémmiñ noppi.
Ci nga jaare tam la. La defi de Babacar Mbaye daa la fi bu garaaw ci lamb ji. Ah waaw, gëm-gëm la rek.
Lamb ji Barke Seydina Muhammad.
lamb gëm-gëm la.
Billahi wallahi wa taala, li may wax nii bu nekkul ci man yàlla bu ma yendu tey. Lamb ji bakkan sax soxlaaw ma ko ci. Wallahi al azim.
Moo ma jaaxal.
Dama ne xoolal, Arbitre suuf la laay xaar.
ñetti mber la.
Man bu arbitre suuf la kuya tàkk na.
Ñetti mber la.
Yaa ngi fi, maa ngi fi kay, bismillah. Dama ne ñoom ñëpp laay boole ñuus ñoom ñëpp. Waaw kay, pour li gën a yomb. Dama ne la wës jàmbaar ak caatu yaraax ak ñi leen di wax loog ñëpp, dama leen di boole noq leen ci biir géew bi, noq yi saf-saf per benn. Waaw, li gën a yomb ñoom ñëpp.
Xabtal man damaa toll fu may xabtalee. Li may wax nii maa ngi nekk sama xel tranquille. Dara jotuma. Te bu lamb jaa di ngeen xam ba xam dara jot na ma wala déet. Xam nga lamb da nga ma doon gis nee na moom day ñëw rek takk ngem ñëw. Man it damay ñëw rek takk ngem ñëw taxaw. Na ñëpp taxaw xool ba xam dinañ gis mbay guy gi takk dara.
Mbay la wàññi.
Daa bëgg ñu bëre wala ñu xeex. Lu mu ci bëgg mooy bañ. Mais man na ko leer na dama koy duma. Waaw, bu bëggul xeex xanaa mu daw génn la, mais boo bëgg te xeex daw génn rek. Leena fi am. Combat boobu moom mënul yàgg. Bu taxawee. Waaw, waxuma nag arbitre soufflé ngay awi gauche ak droite di mel ni aw bëyu rabe ne ci roq. Dëggalal sa bopp rek taxaw ñu xool.
Ngeen jëflante.
Waaw, ñu jëflante ñu xool.
Li ma ko laaj démb abu dinaa la ko laaj tey. Maanaam ki tëgg làmb ji wax naa ko léegi muy Assane Ndiaye. 20 ans de Bawol tey nga koy bëre ak drapeau Abdou Aziz Aly Ndiaye. Ñaar yooyu nu mu def ci yow?
Maa ngi sant yàlla di ci kontaan bu baax. Ku ci mel ni Aziz Ndiaye sunu papa sunu xarit, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di kontaan ci drapeau bi bu baax. Di wax ci kàttanu yàlla, yàllaay maye ndam, dinañ ko ñaan ndam te gëm nañ ne dinañu may ndam. Di nuyu Assane Ndiaye di ko ñaanal 20 ans yi Bawal yi, yàlla defal ko ci jàmm, mu gis ci réussir am total. Incha allah di woo Bawal gépp.
Mais tey boo gisee Bada Jon taxaw, Mbaye Diouf taxaw, Zallo taxaw, kii taxaw, ñoom Abdou Sène ak gars yëpp wër la nii nii, Elimane Soukay mais seen entraîneur. Loolu maanaam Mbaye lan la liggéey tamit ci Bawol ba su jógee li may gis seetlu bël mooy Bawol Bawol yëpp dañuy jóg topp sa ginnaaw. Loolu liggéeyal waa Bawol ak loo leen wax?
Ku ne li nga am ngay dugge marché rek, nee naa leen Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko. Dégg nga? Ndakaaru fii bàyyi kenn moomu ko.
Ku xewle yaa ko moom.
Mënoo dox koñ ba koñ gis lu sa baay moom lépp mënul ne.
Dëgg la de.
Da ngay moom lii ñu moom lii. Dégg nga? Li fi ñëpp am lañ fi am, loolu laa la wax du. Fi mu ne nii laa la wax, képp ku ne Ndakaaru yi ñami ñami da ngay lem sa genn toog ci ba dimanche jàll. Waaw, maa xewle fi mu ne nii ndànk. Yaa may dégg? Waaw, maa xewle fi mu ne nii, maay bëre jël caabi ji tëj teg ne kuy jël jël. Yaa may dégg? Mais loolu moo ko gisee samay papa taxaw ñii, man xale bu ndaw laa, bu ma gisee ñii topp sama ginnaaw nii di ma taxaw di ma jàppale, li may gën a def mooy yokk jom, fulla ak fayda. Te dimanche incha allahu rabbi ci kattanu yàlla laa la wax de. Ah, képp ku doon sikki sàkk ci mbay guy gi mbër la wala du mbër, di nga ko jox cër incha allahu rabbi.
Mbër nga moom.
Ci kattanu yàlla.
Sa digganteeg Dieye Sène.
Non, kooku moom mënuñu wax ci moom. Bu ñu waxee ci moom suñu xol day sori. Kii sama papa la, sama lépp la. Xam nga li ma la taxaw na ma guddi, taxaw na ma bëccëg. Yaa ngi may dégg? Ginnaaw yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak sama ñaari waajur, bu ma demee ba France tukki ñëw Sénégal moo tax. Xam nga li ma la mënoon na maa bëre ba bàyyi bëre te mooy loolu, samay mag jiitu nañ ma fi te yaa ma gën a xam. Kon sant yàlla. Waaw, maa ngi ko ci sant di ko gërëm. Sama papa Bada Jon nag mention spéciale.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngemboo yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Niang borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson originale, boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR établissement Touba Darou Rahman, huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.